Bismillah, élection yi lée nar na doy waar lool. Sursaane bu xante day direction générale des élections jàppale ne nag ni ki démb daal ba guddi ga, waaw, amul benn coalition de parti day wala indépendant boo xam ne daal di ngay déposé. Waaye jàppale ne lu ëpp nag maanaam wala lu tolloog 600 ci ay kayit yoo xam ne day déposé nañ ko, yi mandargaal ne gaa ñooñee dañoo fas yéene dem kon ci élection yi lée ci préfet ak sous préfet yi lée, administration territoriale gi. Waaw, 24 heures yéene kaa ne cay Dakar, cay Dakar, maire boo xam ne day ñeenti punkal, waaw, ñoo ko fas yéene xëccoo: Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade ak Abdoulaye Diouf Sarr. Tribune yéene kaa ne de juróom la de, boole ca Papa Diop jiital bokk gis-gis. Dama ne la Abdoulaye Diouf Sarr la, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade ak Papa Diop. Libération yéene kaay ne ko boole ca Mame Mbaye Niang. Aha, yéene kaay gi ne dama ne juróom benn la ñu laa la wax. Waaye nag gis nga dernier virage bi, ah, mbetteel yi bari na de, surprise yi bari na de. Barthélémy Dias daal di ñuy dëggal ñoom waa Yewwi Askan Wi ne mooy seen candidat ci kaw Soham Wardini. Waaw, waaye Soham day ma nga ak listam de. Gis nga ca diwaanu Matam gële, waaw, coordonnateur Yewwi Askan Wi bokk tamit Pastef di Jibril Ngom, moom daal ay faux document la daal di joxe te kenn mënatu koo jot nag laa la wax. Ca Taïba Ndiaye gële, Songo Matar Ndiaye bu grand parti, waaw, mooy tëdd liste Wallu Sénégal bu Abdoulaye Wade. Yaa jum wala maa jum? Box boobu di ne en tout cas xeexu Ndakaaru Ndiaye jël joob bi lee nar naa mitti de lool. Ñoom juróoma ko séq: Abdoulaye Diouf Sarr dana jàkkaarloo ak Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade, Papa Diop ak Mame Mbaye Niang. Ca diwaanu Kolda ge mortal combat la foofee moom, xeex bu mitee nar a dox ci diggante Mame Boye Diao, Abdoulaye Bibi Baldé ak Toura. Waaye Mame Boye Diao day punkal yu bëree bëri ca Kolda googee nee na leen coppet jël na leen laa la wax. Sur saane gis nga waa Yewwi Askan Wi, waaw, Pastef day ñoo lekk-lekk ga laa la wax. Séddoo bukki lañ ko def de, bii bukki, bii njuur, bii sàmba, bii doomu bukki. Dama ne la 100 boo jël ci collectivité yi lée ñu doon séddoo, waaw, 70 di 70% yëpp waa Pastef ñoo ko jël. Eh waay samba, box boobu li ne waaye gis nga Pastef bu Matam, waaw, ña ngay tuumaal seen coordonnateur Jibril Ngom ne daa wor, trahison, ba pare ne may daw. Exclusive yéene kaa ne parti wu Ousmane Sonko bi day non, temps yi nag doxul, temps yi moom ay jafe-jafe dëgg sax la ñuy dund laa la wax. Première élection, première complication. Demal ca diwaanu Guédiawaye gale, Mamadou Ndiaye ma leen jiite ca golf, waaw, génn na Pastef dem jàppale waa APR golf. Eh waay samba, ca Kër Massar ge parti wu Ousmane Sonko baa ngay daanu. Birame Souleye Diop moom lañ ko jiinde. Critique yéene kaa ne Barthélémy Dias daal dinay suul Soham Wardini de mar day tali. Khalifa Sall ca d'accord Barthélémy Dias, waaw, ay biram daal bu dee jaay doole, forcing amu ca, waaw, mais fulla ak fayda ak mbëggeelam ne da koy nekk moom la wane. Khalifa Sall jàppale ko ca. Waaw, Walfadjri ne déet, Barth kay nañu waxante dëgg rek, daa forcé de, maire par force, maire par force, maire par force. Lii la Barthélémy Dias kon def. Le témoin yéene kaay ne Khalifa Sall day mujj naa tànn Barthélémy Dias daal di defal na kii di Soham Wardini. Yéene kaay gi ne waaye yow Mame Mbaye Niang moom daa fippo am dañ koo yónni, looloo ma jaaxal. Sur Quotidien ne Barth day léegi nag mooy xalif général u Ndakaaru Ndiaye jël Diop, mooy xalifa bu Dakar. Lii Quotidien ne professeur Fatou Sow Sarr, waaw, nee na nit ñi na ngeen woteel liste yi nga xam ne jigéen ñee ko jiite. Walfadjri ne bi Soxam di wax day moom Fatou Sow Sarr professeur mi ngi toog ci wetam. Waaw, Badara Gadiaga ci yéene kaay groupe Futurs Médias gi nee na Khalifa Sall, ok, comme que nee nga da ngaa dund oppression, ñu won sa loxo ci nit koo xam ne yow nee nga da ngaa bëgg a jiite ji réew mi bu ëllëgee, te pourtant Soham Wardini day bi mu lay jàppale ci wàllum caisse d'avance ak biñ la tegee loxo doon na dund oppression, waaye taxul mu dellu ca ginnaaw. 24 heures yéene kaay ne Talla Sylla, waaw, moom mi nga xam ne nag waa Benno Bokk Yaakaar tànn ñu ko ca diwaanu Thiès gale, waaw, nee na Idrissa Seck mi lee dana juux ci biir majorité bi, intrus la, bokk fi. Kon ñin mënuñoo nangu Idrissa Seck naan day tànn ay candidat. Candidat yi parti yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoo am sañ-sañ tànn, te Idrissa Seck nag bokkul ci Benno Bokk Yaakaar, intrus la, dana fi joox. Direct News ne Ahmed Fall Braya, waaw, pourtant Macky Sall day nee na ko na ñëw jiite liste départementale ba ca Ndar. Mansour Faye nekk maire ba, Ahmed Fall Braya daal di bañ. Léegi nag laaj wa mooy Ahmed Fall Braya ci diggante ñaar la ne, mooy bokk gis-gis wala gëm sa bopp, ban la cay dem? Loolooy laaj wa. Yéene kaay gi ne docteur Moussa Sow, waaw, teg na programme am day candidat la ca commune bu Daara Jolof. Tribune yéene kaay ne ca Tiwaawoon gale Diop Sy, waaw, mais ay punkal daal dañ koy fekki de, ndax Cheikh Tidiane Diouf fekki na Diop Sy, Pape Momar Gueye APR fekki na Diop Sy, Cheikh Sall fekki na Diop Sy, Ali Sow Seck gëm sa bopp fekki na Diop Sy, Mbaye Ciss Thiaw ñu naan ko Lopez fekki na Diop Sy, Mati Aziz Mbaye fekki na Diop Sy, Ardo Gningue activiste fekki na Diop Sy. Député Yaya Diallo day d'accordul ci lii Macky Sall kon daal di tànn kii di Diagne Sy Mbengue, waaw, parce que honorable député Yaya Diallo nee na moom daal Ablaye Ndiaye Ngalgou lay jàppale. Source aané waa Sénéra day.
Fañ nekkoon juguñu fa de, parce que Babacar Diagne, waaw, nee na li ma waxoon rek, muy journaliste, muy animateur wala chroniqueur, bu dee candidat nga ci élection yi lée, campagne bi daal bu jotee nañu génn, nañu bàyyi rajo yeeg télé yi, parce que nag mënoo nekk juge parti, yor sa rajo, yor sa télé, di attaqué ki nga xam ne moom nga war a jàkkaarloo. Loolu du fi amee. Man Babacar Diagne maa ko wax. Te bépp télévision wala rajo boo xam ne yaa ngay ës ëslu daan wa dana dal sa kaw, yaa ko teree neex. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na xam nga ñin lan lañ wax, organisation élection yi lée nañ leen indi nit koo xam ne day tëddee njaaxaanaay. Loolooy coow li. Coow li kay, Enquête yéene kaay nee na Macky Sall day la xew tugal la fi bëgg a indi di passe sanitaire bi. Waaw, parce que Macky Sall nee na mënuñoo bàyyi ñi nga xam ne dañoo ñaxu ba nuppi, ñi ñaxuwul di leen lor. Loolee la sant Abdoulaye Diouf Sarr. Libération yéene kaay ne police ba day DC, waaw, daal dina ñuy dóor ci kaw Wave. Mar di Italie dafa am benn employé Wave boo xam ne day ay données personnelles u nit ñi lay jël di ko jox ay escroc. Lu tolloo 13 ci ay doomu aadama teg nañ leen loxo. Coowal Wave li, waaw, ca Médina, ca Guédiawaye, ca Kaolack, te xaalis boobee toll na ci 150 ci ay millions, 150 millions. Waa Wave nag dañoo am njortu gu ñaaw ne seen liggéeykat boobee moo leen dugal ci wàllu njuuj ñaaj, mbirum arnaque, te seeni client ñoo ci lorule. Moo tax it ca Guédiawaye gële waaje nee nañ ko ciix daal di koy jàpp. Waaw, laas ngir wàllum formation bi lee tàggatu, ah, Macky Sall day nee na dinañu taxawal benn institut boo xam ne ci wàllum pétrole ak gaz la ñuy yëngu, di fa former kon nit ñi, di leen tàggat ci wàllum pétrole ak gaz. Waaw, cay pétrole ak gaz. Macky Sall de ak lu mu tàggat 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 ñu def formation ci wàllum gaz ak pétrole bi lee, te waxul ki naan suñu pétrole bii mu génnee ko, Macky defu fi dara, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.